Ñu xamul la ko def coow, waaye ñu xam defuñu ko coow. Idrissa Diatara samedi ak dimanche la, bés doxu ci. Billahi maa la ko wax. Idrissa Diatara samedi ak dimanche la, bés doxu ci. Ko xamul xamul. Lu ci nit di wax rek ne rafet, parce que xam naa bu baax li may wax. Su doon sama conférence la, ma wax li ma bëgg a wax. Wax yu rafet yi mu wax wane ni mooy sama kilifa, looluy dëgg ci moom. Bàyyi leen ma, xam naa li may wax. Barke Seydil Hadji Malick. Idrissa amul ku dul Jatara, Jatara amul ku dul Idrissa. Jatara poste boolewu ko Idrissa. Fekke naa Fidel ja, fekke naa M6 ja, fekke naa réew mi, fekke naa PDS ji. Poste boolewu leen. Idrissa bu joxul woon benn responsabilité Jatara, Jatara du fawe Idrissa, Idrissa du fawe Jatara. Ko xamul xamul. Jatara mission bu ne doxal na ko Idrissa, homme de confiance am la. Ku yebu wax ci lu rafet rek. Réew mi nag jàmm rek lañ fi bëgg, te lii xew ëllëg Yàlla rek ko ko xam. Idrissa doomu Jatara, doomu Idrissa la. Doomam ji mu tudde Idrissa maa nga ca tudduma. Dina dee Jatara lu kenn dul xam. Maa ngi leen di wax lu ma xam nag. Juditu na xayran. Dina dee Jatara lu kenn dul xam. Ku yebu rek tey ci, ku teeyul nag di nga fi wax lu solo nekkul, te bu ëllëgee yaay rus. Idrissa Jatara lay damay bañ a wax, su ma tàngee wax naa noppi daal. Ku yebu rek wax ci lu rafet. Doomu xolam la. Idrissa dafa am fu mu def Jatara. Idrissa Seck ñoo bokk benn turandoo, Idrissa Gueye lañ ñu tuddee. Damay wax ak moom, damay toog ak moom, damay jëflante ak moom. Jatara nitu xolam la. Réew mi nag ku ne da nga am cër. Ndey taal da ngeen ko dégg ci fenn. Social bu ne mi ngi koy def ci daara yi. Di ma def di soxna Idrissa Seck. Lu ne laa wax mi ngi koy def ci ay daara, parce que sama loxo bi lay jaar, xam naa li may wax. Kon ku ne da nga am nooy doxee, ku ne da nga am nooy liggéeyee. Waaye madame Diatara jërëjëf, ni nga jàppalee sa borom kër, téye sa làmmiñ, gàtt tànk, dem fi nga war a dem.